Bàyyil bu ci wax, bu ci wax, bu ci wax, voilà. Donc Allahumma amin, dina fi yàgg te dina ànd ak wér moom soxna Bali.
Yàlla na ko Yàlla may. Bali Chouaïbou.
Donc daañu dem Porokhane ca kanam ak Thioro Mbar Ndiaye ci patrimoine. Ce sera pour tout à l'heure. Fàttaliku itam dinañ ci ñëw ci kanam, El Hadj Man Mbaye Garmi.
Waaw, xam naa ne bu fekkee ne élément bi agsi na, lépp dañu ko jagleel rek jëwriñ ni Alaaji Mbàkke yu fay.
Alaaji Mbàkke yu fay.
Moom laa joxaat lépp. Ndax bés bi, ndax nag dëgg-dëgg moo xew nag.
Wallaay moo xew.
Moo xew te dootul xew bay laa yumi di.
Dëgg la de.
Sëriñ Bamba ku ko liggéeyal da ngay xew, dootoo xew bay laa yumi.
On va regarder l'élément, xam naa bu ca kanamee. Thioro Mbar Ndiaye nee na bu nekkul woon murit raakoon lay doon, ñu koy roose di ko dugal ci rigol yi ak foos yi. Xam nga yooyu ay xeetu tooñ la, te murit yi dañuy tooñ, ñu ngi tooñ, ñu ngi parfumé Dakar, ñu ngi tooñ. Boo moytuwul da nga leen di songu xeex, bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul, voilà.
Ñu Touba lañ nekk
Wallaay ndeysaan, yàlla baax na. Donc fàttaliku ca kanam ak El Hadj Amath Mbaye Garmi. Dinañu ñëwaat ci li nga xam ne ni moo jëm ci naufrage bateau le Joola. Ce sera pour tout à l'heure, on va en reparler puisque tey le 26 septembre quand même, fàttaliku date boobu nga xam ne ni kenn dootu ko fàtte, Mamadou Ndiaye.
Kenn dootu ko fàtte, Sénégal dootu ko fàtte, àddina dootu ko fàtte, ndaxte bari na ay nit yu ci ñàkkoon seen bakkan ci naufrage boobu nga xam ne actuellement am na 17 ans. Mi ngi amoon 26 septembre 2002 fii ci diggante waaxu Gambie ak Casamance, ak mu nekk li nga xamante ne vraiment Sénégal kenn dootu ko fàtte ci tiis googu. Dinañ ci ñëw ak surtout yan leçon lañ ci retenir, ba xam la leçon a-t-elle été retenue, ba xam ndax li nga xamante ni jàngat bi nga xam ne ñun sénégalais war nañ ko ci jàngat, ba xam ñun ñëpp gis nañ ko, ndax gis seetlu nañu changement yi 17 ans après. Ci kanam nañ ci ñëw gën ko yaatal.
Mu ngoog, ce sera donc pour tout à l'heure ak Modou Ndiaye, Papa Ndiaye Bale. Dinañ leen expliquer itam naka la Sénégal di préparer match am ak Brésil, match bu nar a am le 10 octobre ca dëkk bu ñu naan Singapour. Daañ ko tënk. Et puis waxtaan nañ ci ak Père Abdoulaye Diaw mi nga xam ne ni fan yi maa koy waaj a remplacer ci ñëwoon démb ci télévision Futurs Médias. Ca kanam dinañu am ay invité, Penda ak Demba. Fii la ñuy ndekkee tey ci Yeewu Leen bi. Dañoo génne woy bu bees, ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne am na carrière parallèle boo amee. Penda di wàcc tournée internationale, Demba Guissé itam nekk ci ay projet. Ñoom ñaar, Jali ak Fatou Mbaye lañ may fàttali.
Loo ma may ma may ko mbiri.
Woy bi dafa mbiri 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 we.
Ils ont réussi en tout cas.
On les retrouve tout à l'heure.
Voilà, donc on les retrouve tout à l'heure. Ñu bokk plateau bi ak téléspectateurs yi. Da ciy baax parfois aussi ñuy am toujours des gens qui sortent de l'ordinaire. Donc des duos comme ça, surtout appartenant à une famille. Leçon la. Ndax on voit, c'est très rare nga gis famille boo xamante ne yàlla fu dugal way, nga gis ñu bokk ndey ak baay di way. C'est très rare. Donc d'habitude da ngay gis ay 10 ans de carrière ou kërëb ngay soog a gis. Mais ñoom da ngay gis ne ku nekk da nga développer sa carrière personnelle.
Dañ cee yàgg.
Voilà.
Demba nee naa ko barki démb, normalement yow xale yi papa lañ la war a woowee depuis Kasanga. Kañ la woon bi ñu nekkee xale? Demba di jël avion di dem Mali.
Toj na Mali.
Ñu naan am na sénégalais buy woy Mali. Xam nga loolu yàgg na. Boobu xale yaa ngi kuus.
Mais xam nga mbokk Xam nga mbokk.
di nàmp. Xale yi rek.
Moom ak doomu ndeyam El Hadj Keita la woon.
Déedéet.
El Hadj Keita yi def na Mali.
Ñooñu ñëpp après la. Kii tamit Demba keroog bi muy njëkk a way boobu defe daa Pa Mansour Mbaye xale la woon de. Yaa ko Demba, yow xale yi papa lañ la war a woowee. Il sera avec nous moom ak Penda Guissé.
Moom Penda Guissé, voilà. Donc ñu waxtaanee seen way bu bees bi nga xamante ne quand même ça fait le tour de la toile et qu'elle est devenue virale, cette vidéo, depuis le premier jour.
Et puis ñëpp a ngi koy challenge actuellement.
Moom là, voilà, donc c'est une très très belle chanson. Peut-être dinañu wax secret bi ñu ko bindee.
Ñoom xanaa dañoo sang way wi doo ko génne.
Jekku nañ ko daal, xam naa ne way wi ndax bu Pendo jëlee nga ne bon tiens, qu'est-ce qu'il va faire lui? Mais tamit da ngay gis ne vraiment nu ñu ko bindee ñoom ñaar, ñu ko agencé, ça a été une très belle histoire et que c'est pas évident, surtout pour un duo.
Voilà, donc ñoom ñaar ñëpp fii la ñuy ndekkee tey ci télévision Futurs Médias. On les retrouve ci Yeewu Leen bi, première matinale fii ci Sénégal. Khady May sa Bigué nag nee na moom tey day waxtaane maison intelligente. Ce sera du made in Sénégal en termes de science.
Bonjour Pape Cheikh, science la ñuy waxtaanee tey ak benn doomu sénégalais boo xamante ne mi ngi tudd Alimana Bathily. Moom nag maison intelligente 100% made in Sénégal la créé. Ce sera tout à l'heure dans Yeewu Leen.
Fees le nañu de, fees na de.
Ah bien.
Ah, te des na. Sophie nee na omelette la ëndaaleeg blanc de poulet. Dafa pes. Sophie, tey doo làkk joolaa comme dañuy dem Casamance léegi nii ci bateau Joola bi?
Waaw, ba tey bàyyi xanaa.
Baalom lakkal nuyoo.
Waa kay, waa kay, i saaf rek i njomune saaf ku joolaa kati Sénégal burom ni kati Dakar.
Kati Dakar.
Oui.
Ah.
Ku joolaa kati duniyaay burom ni kati Dakar.
Lu tax kati Dakar?
Mooy joolaawu àdduna bi yëpp ak waa Dakar.
Boo koy wax may
Lu tax Dakar? Ikati Dakar te Dakar am gan. Lu tax ikati woo fële Casamance wala yooyu, mais u baalom ikati Dakar.
Waaw, dëgg la Alaaji gaal gi ràppagul de.
Ay waay,
Lu tax demoo fële ikati Dakar? Lu tax demoo Casamance? Waaw, làkk dafa fort de, dëgg la de. Xale ba ma ne kati Sidé, dama foog ñu daf may Tu vois, donc làkk dafa Làkk dafa fort.
Da lay saaga. Dafa fort. Ah, xam nga dama ne.
Mais mënoon na ko bañ a defee Dakar daal. Ikati Dakar, ma ne ko dee demal Casamance nga bàyyi ñu. Dakar dafa am gan. Gouvernement Touba baa ngi fi, taluñu dara. Président ba ñëw na ànd ak ministre yi ñoom abo. Ayya, président Mountakha ñëw na ànd na ak ministre yi ñoom abo. Léegi yow nga ni ikati fan fii Dakar dem waa Dunia dëgg la de. Fang fang.
Bàyyi ma làkk.
Wax leen lan mooy fang fang.
Non, bàyyi ma làkk wolof bàyyi.
Wax leen lan mooy fang fang. Déglul luy lan mooy fang fang.
Mooy lan?
Fang fang mooy lan?
Bàyyi fi mu ne nii man Dama Fang fang mooy bu baax.
Waaw. Waxal rek, waxal rek, fang fang mooy lan? Waa kay, ikati Dakar fang fang.
Waaw.
Donc yaa ngi nuyoo ci Joola parce que tey le 26 àggale.
Waa kay, Baye Cheikh, comme ni ñu ko waxee rek.
Coro du fi yàgg, kii day dellu 2 heures.
Day dellu kay.
Ci télé bi daa dee, da ngay dellu yow. Yow da ngay dellu ci ñoom Modou Mbaye.
Moom nee na dellu de, jegewul sax, dañuy delloo.
Moom kay bañ a ñëw rek, waaye boo ñëwee.
Yow da ngay dem, ah daa ñëw di ñu ree rek di jooy.
Waa.
Ikati Dakar fang fang.
Malagen Baye Cheikh Diat, on est le 26 septembre, ku Joola ak pekku bajeen naqar.
Fang fang.
Bàyyi ma làkk wolof kon.
Àggale ci wolof.
Comme ni ma ko doon waxee rek sànq nii rek, doon nuyu rek joolaa yi nekk ci àdduna bi yëpp ak rawatina fii ci biir Dakar. Comme tey le 26 septembre, suñu xel yëpp day dem Casamance.
Fang fang.
Doo bàyyi.
Voilà, donc tout à l'heure, bon, bàyyi mu jëlaat, après on te retrouve.
Waaw, d'accord, xaaral ma naan ndox.
Comme ça nga toggal ñu omelette au blanc de poulet. Ñu ngi fàttaliku nag suxuk bateau le Joola. Et comme un hasard, jeudi la woon comme tey.
Jeudi la tombé loon, jeudi 26 septembre 2000.